أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ndokkeel ci bis bu màgg bi, di bis bi nga xamee ni mooy anniversaire u xare Badar, nga xamee ne bis bu màgg la ci diine lislaam, muy 17 ci weeru koor. Mu nekk bis boo xamee ni lislaam ekkati na ci drapeau boo xamee ne dootul wàcc ilaa yawmi diini. Loolu nag mu ngi tolloo woon nag le 13 mars 624 ci juddub yonent Yàlla Isa. Xare Badar nag bokk na ci guerre yi nga xamee ni mooy guerre sainte yi gën a am doole ci diine islam, ndax moom mooy xeex bi nga xamee ne moom moo ci njëkk. Nga xamee ne sabab bi moo nekkoon ni waa Xurayshi, képp koo xamee ni gëm na Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg a gàddaay, rawale boppam ak diineem, daldi dem Medinatul Munawwara, ñoom duñ doom ànd ci loolu. Buñ amul pexe nag ba mënul luñ la dara, dañ naan la sa soxna, say doom ak sa alal moom dara du la topp, sooy dem demal yow kese. Ba tax na jullit yi daa gàddaay, muy almuhajirun, ku ci daa dem doo yóbbu dara lu dul yére bi nga xamee ne moom nga sol. Ñu ëpp ci ñoom dañ daan nëbbatu di gàddaay di dem. Wa ala kulli xaalin, 2 at nag ca gàddaay ga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dégg ne Xuraysh yi yabal na njëgam bi pour mu dem Sham ci njiitalu Abu Sufyaan. Bi ñuy dellu si nag, Abu Sufyaan daal di yaakaar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen dab, nangu li nga xamee ne moom lañu yore. Mu daal di yónni nag ku ñuy wax Damdam Ibnu Amr al-Ghifari, ne ko gaawal dem ci Abu Jahl, nga wax ko ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo bëgg a dogale. Kii nag bi mu dawee dem, ndax ci jamono jooju moom lañ gënoon a wóolu ci tasaare li nga xamee ne moom mooy xibaar. Bi mu demee nag ba jub dëkk ba, daal di jël nag fasam bi, dagg nopp yi, xotti yéreem ci kanam ak ci ginnaaw, dagg boppam, daal di nag yuuxu ne waa Màkka génn leen. Muhammad daal di nay dase ak ki nga xam ne mooy Abu Sufyaan, ma ngay nangu nag li nga xamee ne nag moom mooy suñu alal, te su boobaa dañuy daal di torox. Ci saa si rek Abu Jahl daal di dajale nag waa Màkka yépp, daal di génn nag ak 1000 soldaar pour tasante ji ak ki nga xamee ne moom mooy sallallahu alayhi wa sallam. Ci jamono jooju nag suñ borom subhaanahu wa taala ne yonent bi am nga ñaari choix: bu la neexee nga dem tasante ak Abu Jahl ci yoon wi, tasante ak li nga xamee ne moom mooy jaas yi. Bu la neexee it nga dem kari ki nga xamee ne mooy Abu Sufyaan, daal di jël njëg mi, ndax seeni alal, ndax li ngeen fa bàyyi woon moom lañ jël di ci dem defi ji commerce pour andi nag Madinatul Munawwara. Yonent bi nag diisoo ak saxaaba yi, ñoom ñépp ñu gis ne ñoom dem tasante ak Abu Jahl moom moo leen daal di gënal. Nga gis ne diine lislaam musul taxaw ci nangu alal, diine lislaam musul taxaw ci njubadi, ndax bu leen neexoon dañuy dem fayu ji, ndax ñi seen alal lañ yore. Waaye gis nga ne ñoom ñépp d'accord nañu ci dem tasante ak li nga xam ne moom mooy jaas yi. Sallallahu alayhi wa sallam nag génn na Madinatul Munawwara 12 fan ci weeru koor, daldi nag utali li nga xamee ne moom mooy Badar. Bi mu yeggee daldi na fay campé, fanaan fa.
Abu Jahl ma ngay ñëw ci yoon wi. Abu Sufyaan daal di ko yéenewaat beneen xibaar, wax ko ne njëg mi daal di nay mucc. Mu ne waaw, waaye nag dellu moom du am. Moom daal dañuy dox ba Badar, rey suñuy gëlëm, naan suñuy sàngara, daal di nag way suñuy way te wàññeeku, wan arab yépp ne ñun tàppetuñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu ci lañ demee ba Badar. Loolu la buur subhanahu wa taala di wax naan: kama axrajaka rabbuka min baytika bilxaqi wa inna fariqan min almuminuun la kaarihuun. Loolu ba ngay demee ci aaya lu yuxiqa alxaq wa yubtila al baatil walaw kariha al mujrimuun. Wa ala kulli xaalin, Abu Jahl daal di ne tasante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Badar. Saxaaba yi nag ñu ngi xër yàkkamti tasante ak ñoom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ne leen ajana. Ci loolu ku ñuy wax Miqdaat ibn Aws, nga xamee ne moom ci saxaaba yi la, ci waa muhajirun la, mu ne: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa bani Israil day lañ waxoon Muusa, ñun moom duñ la ko wax, ndax waa bani Israil buur day wax nan: xaalu yaa Muusa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha, fazhab anta wa rabbuka fa xaatila inna haahuna qaaiduna. Mu ne ñun duñ la wax loolu mukk, duñ la wax demal yaag sa borom ngeen xeex, waaye dañ lay wax ne ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa ndeyjoor, ñu ngi sa càmmooñ, ñun daal dañuy ànd ak yow ngir doole li nga xamee ne moom mooy diine l'islam. Ci noonu nag Abu Jahl daal di wax ne na ñett génn xool ñoom ñan la ñuy génnee, ñu koor à koor rey leen, ndax ñoom bëriwuñu, 300 lañ ak lu teg, xoolal niñ tuutee te ñun ñu ngi nekk 1000. Ci loolu nag ci la Utbata ibnu Rabia ak mbokkam ma di frère am bi muy Shaybata ibnu Rabia ak doomu Utba muy Walid, moom it ñu daal di génn ñoom ñett nag, yor seeni jaasi, yéeg seeni fas. Yonent bi nag Awf ak Maawaz, nga xamee ne ñaari doomu Xaaris lañu, ak Abdallahi ibnu Rawaxata, ñoom it ñu daal di génn pour tasante ak ñële koor à koor ak ñoom. Bi ñu jógee nag, sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyil ma génne ñi ma gën a jege, ñu daal di dem koor à koor ak ñoom d'abord. Yonent bi daal di wax Ubaydata ibnul Xaaris, Hamza ibnu Abdul Muttalib ak Ali ibnu Abi Talib, mu ne yéen ñett jóg leen ngeen dem koor à koor ak ñële. Ci lañ jógee, Ubayda daal di tasante ak Utbata ibnu Rabia, ñu doorante ñoom ñaar ñëpp jaasi, ñoom ñaar ñëpp daal di tëdd. Hamzata moom mu daal di tasante ak ki nga xamee ne moom mooy Shayba ibnu Rabia, Hamza daal di koy dóor jaasi, mu daal di dee. Ali moom moo jël nag koor à koor ak Walid ibnu Utba, Ali daal di koy rey. Waaye gis nga Ali ak Hamza bi gisee ne Utba ibnu Rabia daal di nay dóor jaasi kii di Ubayda ibnu al-Haris, ñoom ñaar dañoo dem jël seen jaasi yi dóorandoor ko, daal di koy jekkali, mu daal di dee. Ñu daal di jël nag Ubayda ibnu Haris andi ko nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi naan ko: ashhadu annaka shahid, maa ngi seede ci Yàlla ne yow noom ku shahid nga. Ci loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la divisé armée bi. Mus'ab ibnu Umayr al-Khurayshi moom moo yoroon drapeau l'islam bi, mu nekk drapeau bu weextàll. Mu jël muhajirun, jël Ali ibnu Abi Talib mu dirigé leen, mu jël wàl Ansaar Saad ibnu Maaz mu daal di leen dirigé. Mu xaaj leen nag, flanc droit bi mu def fa Zubayr ibnu al-Awwam, flanc gauche bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg fa Miqdaat ibnu Amr, ndax ñoom ñaar rek ñoom ñoo yoroon nag ay fas ci 313 yi nga xamee ni ñoom ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci digg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg fa Xays ibnu Abi Sa'saata, nga xamee ne ñooñu ñooy ñett ñi nga xamee ne ñoom ñoo dirigé lii di guerre bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy général bi.
Noonu nag ci lañu song wante. Loolu suñ Borom subhaanahu wa taala di wax naan: haza xasmaani ixtasamu fi rabbihim, falladina kafaru qutiat lahum siyaabun min naarin yusabbu min fawqi ruusihim alxamim. Loolu nag ba ngay yegg ci wa hudu ila tayibi min alqawli wa hudu ila siraati alxamidi, sootu xajji 19 ba 24. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu ngi wax naan: sa yahzamul jam'u wa yuwalluuna dubura. Mu ngi naan dinañ leen gañe, ñoom ñëpp danañ daw daal di ñu wan ginnaaw. Sallallahu alayhi wa sallam nga tàll loxo ya ci asamaan di ñaan suñ Borom subhaanahu wa taala ndimbal ba kaala gi wadd. Abu Bakrin Sadiq daal di jël kaala gi nag tegaat ko ci bopp bi, ne ko suñ Borom subhaanahu wa taala xam nga ne nangul na la. Loolu nag la suñ Borom subhaanahu wa taala di wax naan: inna Allaha yuhibbu allazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus. Ci loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ñaanam yi, suñ Borom subhaanahu wa taala ci la yónnee nag malaaka yi, Jibril daal di leen jiite. Moo tax Ali ibn Abi Talib ne da ngay léewantoo ak kenn ba mu yàgg rek nga gis mu daal di daanu, ndekete nag malaaka yi ñoo ñëw di leen di dimbali ci xeex bi. Moom la suñ Borom di wax naan: iz yuuxi rabbuka ila al malaikati anni maakum fa sabbitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba fa adribu fawqa al a'naaqi wadribu minhum kulla banaan. Loolu la yonent bi di wax naan da ngay toog ba mu yàgg dégg Jibril naan: uqdumi yaa Xayzum. Fas bi nga xamee ne moom la Jibril waroon ci bis boobu moom moo tudd Xayzum. Moo tax suñ Borom it subhaanahu wa taala daal di wax yonent bi ne: wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillatun fattaqullaha laallakum tashkurun. Iz taqulu lilmuminina alan yakfikum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzilin. Kon na xeera Badar noonu la mujjee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ci rey nag 70 ci yéeféer yi. Seen kàngam yi ci lañ bokkoon, ku mel ni Abu Jahl, ku mel ni Utbata, ku mel ni Walid, ñoom ñëpp ci lañ daal di bokkoon. Waaye ci muhajirin nag ak ansaar, juróom benn ci muhajirin daal di nañuy shahid, waaye juróom-ñett ci lansaar daal di shahid, mooy Ubaydata ibnul Xaaris, waaye Umayr ibnu Abil Waqaas, Safwan ibnu Wahbin, Aqil ibnu Bakir, Zusamalayni, Mahja ibnu Salih. Ñi ñooy juróom benn yi nga xamee ne ñoom ñoo shahid ci muhajirin. Te Ubaydata ibnu Xaaris mooy kii njëkk a tuur deretam ci toolu xare l'islam. Ci wàllan saar nag, Saad ibnu Xasmata moo ci nekkoon, Mubshir ibnu Abdul Munzir, waaye Yazid ibnu Alxaaris, Umayr ibnu Alxamaam, Rafi ibnu Mualla, Xaaris ibnu Suraqata, Maawuz ibnu Alxaaris ak Awf ibnu Alxaaris. Ñi ñoo ñi shahid ci jullit yi. Mbokk yi, kon li moo nekkoon xare Badar. Diñ ci jàngee ne dëggu rek moo wóor. Nit bu dëggoo, lépp lu mu song da koy daldi daan. Waaye gëm Yàlla moo wóor, ndax boo gëmee Yàlla, suñ Borom subhaanahu wa taala daf lay dimbali te nag daf lay nekkal saa su ne. Kon nag yàlla na Yàlla def si ñun ne dégg ak topp def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Moo di ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.